Alhamdulillahi alladi bi nicmatihi tatimmu saalihaat wa tubaarakul xarakaat wa tudaafu xasanaat. Summa salaamaani taamaani alkaamilaani ala akmali wa ashrafi rusuli sayyidina wa mawlana Muhammadin bahjati kawnihi wa diyaai nuurihi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu Walfadjri. Fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi, maa ngi leen di booleeti juróomi baat yi ngeen miin ñi miin ko, di juróomi baat yoo xam ne yàgg ak jamono mënul koo tax a xewi, bari luñ koy joxante mënul koo tax a sàppi. Ci tibbee ko ci suñu xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, ci bis bu tedd bu sell bi di Iidul Fitr. Juróomi baat ya nag mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di jël juróomi baat yooyu di ko gunge ak ndokkeel, jëmee ko ci jullit ñépp fuñ mun di nekk ci àdduna bi, di feetu bis bu màgg bu tedd bu sell bi Yàlla jagleel ñu ko ñun jullit ñi, muy suñu feet. Bokk ci feet yi gën a màgg moom ak Iidul Adhal Mubaarak, di bisu Tabaski, waaye nekk benn symbole bu mag ci symbole lislaam yi. Man nga ko tuddee na sha'iratun la min sha'airil islaam. Te Yàlla toujours dafa ñuy sant lépp lu bokk ci màndargaay diine Yàlla ji rekk ñi màggal ko, ndax màggal ko dafay tegtale ak ragal Yàlla. Wa man yuazim sha'air Allahi fa innaha min taqwal qulub. Bis bu màgg bii nag di Iidul Fitri sha'iratun min sha'airil islaam. Waaye man nga wax ne tamit mazhar la bu màgg bu feeñ ci mazahiril islaam yi. Kon bis bi maa ngi ciy ndokkeel jullit ñi fu ñu mun di nekk ci àdduna bi, di feetu feet gu màgg gi. Tabaarakallaahu, di feet goo xam ne dafa bokk ci feet yi yonent bi gënoon a fonk. Dund na ba génn àdduna, bi ko Yàlla sunnaalee ci moom ba nim génn àdduna musut koo bàyyi. Li ko dooree ci ñaareelu at ci gàddaay gi ba nim wuyu ji boromam, feetu na ko juróom ñetti at jëm juróom-ñeenti yoon ci la ko feetu. Waaye amul ci benn at ci année yi lu dul boo xam ne mooy jiite jullit ña ci julli gi, ànd ak ñoom dundu feet gi, muy ci tabaski bi, muy ci korite gi. Mu bokk ci juróomi sunna yi ëpp doole ci sunna yi, fuqahaa yi di leen tuddee as sunanul muakkada. Juróomi sunna yooyu nga xam ne dañ leen a feddali, yonent bi saxoon dàkk di ko def ci dundam, boole ko di xiirtal jullit ñi ñi di ko dundal. Juróomi sunna yooya bisu tey bi ci feet gi ci la bokk. Benn bi mooy julli muurug jant, ñu koy tuddee salaatul xusuuf, mën nañ koo tuddee tamit salaatul kusuuf. Mu bokk ci juróomi feet yooya, tabaarakallaahu, salaatul iidil adhal mubaarak, mooy julli tabaski. Mu bokk ca juróomi sunna yooya salaatul witri, muy julli witar bi yonent bi daan wax ne inna Allaha witrun yuhibbul witra, Yàlla ku wéet la, moo tax tamit ku bëgg witar la. Mu bokk ci julli yooya, mu bokk ci sunna yooya salaatul istisqaa'i, muy jullig baaw naan. Yooya dafa bokk ci sunna yi nga xam ne yonent bi dund na ba génn àdduna, Tabaarakallaahu musut koo baxi wenn yoon jullig muurug jant, jullig baaw naan, jullig witar, jullig tabaarakallaahu salaatul adduha al mubarak ak salaatu iidil fitri ak salaatul witri. Yi yëpp bokkoon na ci juróomi sunna yi nga xam ne yonentu da koo fonkoon sax ci, boole ko di xiirtal jullit ñépp ñi di ko bàyyi xel di ko dundal. Kon bis bu màgg la, di feet goo xam ne ñenn bokkuñ ko. Feet goo waxati rek ñenn ko tax a jug. Da nga gis ñiy feetu naan tey de mooy feetu jigéen ñi, kon ndekki ku dul jigéen bokkoo ca. Am na ci bis boo xam ne dañ koo jagleel ndaw yi, ñu ne tey la feetu ndaw yi, kon kuy mag bokkoo ca. Am na ci bis yi feet yoo xam ne dañ koo jagleel mag ñi, kon képp koo xam ne ndaw nga kon bokkoo ci. Nga gis ne sax dem na ba bis yooya dem na ba ëpp sax 365 jours yi ci at mi. Am na ci buñ jagleel ndox mi, am na ci bu ñu jagleel environnement bi, waaye feet goo xam ne moom ñépp a ko bokk. Loolu mooy feetu bisu tey bi ak bis bu mel ni bisab tabaski. Bis bi même ñi xoorutoon ci feet gi lañ bokk. Moo xam dañoo matta xoor ngir ak ndawe, wala dañoo mënatuta woor ngir ak mage, wala dañoo am sax ngàntal koor gu leen dab, moo xam tukki la, moo xam dañoo nekk ay jigéen yu ji ci reegal, wala muy nekk ay jigéen yoo xam ne tabaarakallaahu dañoo yore deretu gësin. Yëpp terewut yonentu bi ne nañ leen boole ci feet gi. Moo tax Ummu Atiya mooy nettali mu ne yonentu bi dafa ñu daan digal feet gi bu jotee nañu génnee njagambaar yi ñi dem ci palaasu julleekaay ba, muy ñuy bëgg a dugg ci buntab jànq. Mu ne tamit nañu génnee jigéen ñi nekk ci bergenn yi, bu doon léegi ñu nekk ci immeuble yi, ni jëm ca feet gi. Mu ne xattaan nañ génnee sax jigéen yi nga xam ne dañoo yore reegal wala ñu yore deretu gësin, mu ne na ñëpp génn dem ca bayal bi ñuy jullee. Su boobaa bu ñuy kàbbaar nañu kàbbaar, ñoom ñooñu am ngànt, waaye bu ñuy julli ñoom duñ sañ a julli, dañuy nekk ca gannaaw. Yonent bi ne li tax mu ne ndax ñi mën a seede yiw wi yàllay wàccee ci jullit ñi, ñi man cee bokk, waaye ñaan gi nga xam ne tamit yàlla nga koy wàccee ci jullit ñi ak seen ak nangu ñaan, ñi man cee bénéfice wu. Kon feet la goo xam ne góor ñi rekk moomuñ ko bàyyi jigéen ñi, jigéen ñi rekk moomuñ ko bàyyi góor ñi, ndaw yi rekk moomuñ ko bàyyi mag ñi, mag ñi rek moomuñ ko bàyyi ndaw yi, ñi amul ngànt ba taxawee koor gi rekk moomuñ ko bàyyi ñi nga xam ne dañoo amoon ngànt ba mënuñ koo taxawee. Kon feet la goo xam ne képp ku ne ashhadu an laa ilaha illa allahu wa ashhadu anna muhammadan rasulullahi rek, feet gi yaa ngi ci biir. Yonentu bañoon na ko sallallahu alayhi wa sallam bu mosaana jot dafay wërantu ci mbedd yi madinatul munawwara yi, xale bu mu gis solul yére yu set, solul yére yu bees, mu indi ko ci sayyidatuna Aïcha, digal ko ne ko na ko sang, utal ko yére, ngir bëgg ne feet gi ndaw yi ci lañu bokk. Ñépp daan ko feetu. Muy bis bu màgg, di bis boo xam ne bu tedd la, di bis boo xam ne bu sell la. Bëgg sax ñépp bokk ci feet gi, moo tax muy recommandé moom yonentu bi ñi yàlla dogal seen loxo yi jot seen gannaaw, ñi natt muddu koor loo xam ne dana mën a suur famille bu diggu doomu, jox ko ñi néew doole ñoo xam ne daal mënuñoo, seen loxo jotul seen gannaaw, bu ñu yalwaanu duñ dund. Mu ne kon nañ leen ko jox ndax ñi mën a bokk ak jullit ñi bisab feet gi. Muy saa muddum koor mooma ñuy natt, boo ko calculer daanaka dafay tolloog 2 kilo ak liibar. Boo jëlee mudd bi ñuy jaay màkk nga natt ko, 2 kilo ak liibar dana ko mat. Su boobaa nag yow loolu lim ci namoon pour daf ko gam-gamle ci famille bu diggu doomu, du famille bu mag bu ëpp, du famille bu ndaw ba ëpp. Su boobaa nag bu ñuy famille bu diggu doomu, loolu buñ ko defaree rek dañ ca mën a xéewlu ba nga xam ne duñ dem di yalwaani, yalwaan nga di leen teree mën a bokk ci feet gi nga xam ne jullit ñëpp a ko bokk. Booba nag ci jamono yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xaalis dafa jafe woon, moo tax dafa daan wax nañ ko joxe Ci la ñuy dundee ñoom. Booba nag Madina li ëpp ci lañ daan dundee mooy demee ni raisin bi, demee ni tabaarakallaahu zaytun muy olive bi, demee ni tàndarma, demee ni dugub boobu nga xam ne dañ ko fonkoon di ko soq, luñ bëgg a togg togg ko ci. Looloo waraloon booba joja jamono façon lekk ya fa gënoon a bëri, yooya la doon wax ne nañ ko ca génnee, waaye waxutoon ne nañ ko génnee ci xaalis. Ndax lu ko waral, booba xaalis dafa jafe, te booba comme ñooñu ay baykat lañ, li nga xam ne bay nañ ko ba pare ñi mën caa sàkk génnee ca jox ko néew ju doole yi mooy gën a yomb ci ñoom ñi ut xaalis di ko joxe. Moo taxoon ñii di ko génnee ci shairatu boobu, ñii di ko génnee ci inab, ñii di ko génnee ci zabib bi, ñii di ko génnee ci tamru bi, ñii di ko génnee ci xeeti dund yooya nga xam ne moom lañ amoon. Ñaareel bi tamit boo gisee mu ne nañ koy génnee ci li ñuy dundee, bañoon koo kole ci wàllu xaalis, ndax xaalis bi day yéeg dafay wàcc. Waaye yonent bi lim bi mu waxoon nañ ko joxe muy saa bi tolloog presque 2 kilo ak liibar, loola moom nekkul luy sensé mukk, ndax wax na lim ba nam war a toll ba pare, wax ci liñ koy war a génne ca dund ba ba pare. Loolu moom lu jamono soppeeku soppeeku du soppeeku. Waaye bu jëloon génne gi tënk ko ci monnaie bi muy ci xaalis bi rek, su boobaa bu monnaie bi yéegee ba ëpp kay génnee dana loru, bu monnaie bi wàccee ba ëpp kañ koy génnee di ko ko jox dana loru. Moo taxoon mu jël ko def ko ci dund bi, bañ di ko wax nañ ko génnee ci xaalis bi. Lii ma wax la bu analyse bu rafet boobu la ci imaamu Qaradawi wax. Boo demee ci alfatawa al muasira ci xaaj bu njëkk bi, boo demee da nga ko ci fekk. Kon moo taxoon mu wax, moo tax nag xalaat boobu ak texte boobu yonentu bi joxe, Buxaari yu indi ko, Muslim indi ko, Ibnu Maaja indi ko, mbooleem borom ñetti ngir yépp ci loolu lañ sukkandiku ne la gën a not ci dundam moomale réew rek lañ koy joxe. Bañ koo tënk ci xaalis, mën naa yéeg mën naa wàcc, te bu yéegee lor kay joxe, bu wàccee loru ca kañuy joxe. Moo tax ku mel ni imaamu Malik mu ne nañ ko génnee ci la gën a not ci dundam moomale réew. Boo demee ci imaamu Shafii yu loolu la gëm, boo demee ci imaam Ahmad ibnu Hanbal loolu la gëm. Waaye boo demee ci Abu Hanifa moom dafa wax ne mën nañ koo génnee ci xaalis, ndax xaalis mooy première matière, te xaalis mooy loo xam ne koo ko jox dana fekk mu soxla ko, doo ko jox kenn mu delloo ko. Waaye boo ko jëloon def ko ci dugub, mbaa nga joxe ko ci mboq, mbaa nga joxe ko ci ceeb, amaan na ko nga koy jox dafay dem rek di ko jaayewaat, te bu koy jaay tamit dañ koy jënd ci prix bi gën a damm. Moo tax imam Abu Hanifa ne mën nañ koo génnee ci xaalis. Waaye mi ngi wax ne tamit boo koy génnee ci xaalis nga xayma ne yow man li ma doon dundee ci koor gi wala li ñuy dundee ci réew mi li fi ëpp ak li ñuy dundee ci koor gi li ci gën a not, wala ci at mi li ci gën a not mooy ceeb. Ban ceeb? Nga ne ceebu parfumé bi, da nga koy calculer kilo ba la muy jar, nga génnee ko ci 2 kilo ak liibar. Su fekkee ceebu ordinaire bi la moo gën a not foofa, nga génnee 2 kilo yi, njëgu 2 kilo yi ak liibar. Su fekkee yàpp ba moo fa gën a not, nga génnee ko njëgga lam tollu xayma ba ci 2 kilo yi ak liibar. Waaye Abu Hanifa ne na bëgg na boo joxee njëgga nam toll gannaaw bi nga ko gam-gamlee ci xaalis, nga yëkkatiwaat loo xam ne boo ko ko joxee moom bu jëndee loola ci li nga ko jox dana ko ca mën a togg mu gën a baaxati. Moo tax tamit ji jamono tamit yow mi Yàlla dogal sa loxo jot sa gannaaw, boo génnee woon ceeb 2 kilo ak liibar, su boobaa tamit bëgg nañ soo ko mënee nga làmbaat sa poos yëkkatiwaat lu toll loo xam ne boo ko joxee ki nga koy jox dana ko ca mën a togg. Su boobaa Yàlla dafa lay fay ci wuréy woowu nga def, ndax wa ma tafaalu min xayrin ya'lamuhullah. Kon loolu tamit nañ ko ciy bàyyi xel. Waaye ñaareel ceebu kese bi rek boo ko joxee nit, boo moytuwul mu dem jaayi ko wala mu indil ko problème boo xam ne du xam fa muy dem. Waaye ala kulli haal daal bu sa loxo jotee sa gannaaw nga man ko dollil ko ci xaalis loo xam ne dana ko ca mën a toggee. Bu sa loxo jotul sa gannaaw tamit nag yow boo génnee ceeb booba wala nga génnee dugub booba wala nga génnee mboq mooma, comme moo gën a not ci la ñuy dundee foofa, ci 2 kilo yaak liibar, su boobaa yow wàccoo nga ak boromam, dara toggatul la ca. Waaye lee dafa bokk ci li gën a baax te gën a rafet loo xam ne boo ko defee rek Yàlla fay la yiw woo xam ne Yàlla xam na muy toll. Kon yooyu yëpp bu ko yonantu bi di wax, di nat di santaane ñiy génnee asakaay muram koor, lépp ñi am doole ñi di ko jël di ko jox ñu néew doole ñi muy fuqaraawu yi, dafa bëgg ñu ñàkk ñooñu tamit bokk ci feet gi. Wane ne feet gi yéen ñi am rek tekkiwul ne yéen a koy war a dund, yéen a koy war a feetu.
Bàyyi ñi néew doole yi. Moo tax muy bëgg mu ne nañ leen jox xom loo leen ci bis bi ba nga xam ne du ñu yalwaan yi. Booba nag lam som bi mu waxoon moom la ñuy joxe tolloog 2 kilo ak liibar, moo tolloo woon ak jooju jamono dundab koo xam ne borom famille bu diggu doomu la. Du famille boo xam ne dafa mag ba ëpp, mais du famille boo xam ne dafa ndaw ba ëpp. Te xayrul umuri awsatuha, looloo waroon yonent bi kole woon ko ca loola, bëgg feet gi ñëpp bokk ko, tabaarakallaahu, feeti ko. Kon maa ngi ci ndokkeel jullit ñi ci bis bu màgg bu tedd, tabaarakallaahu, bu sell bi fees tepp ak ay njariñ, di bis boo xam ne bisu sañse la, bis boo xam ne bisu lekk la, bis la boo xam ne bisu dundal sa rooxu la, bis la boo xam ne tamit dundal sa bakkan la. Ndax yeneen feet yëpp yoo xam ne nekkuñu feetu lislaam, feet yëpp bakkan ya dañuy dundal rek, rey rooxu ya. Waaye feetal lislaam nag moom, ni mu bëggee nga dundal sa bakkan bi, nu ko raw la bëgg nga dundalee ko maanaam sa rooxu gi. Moo tax feet gi rooxu dafay ñëw di ci bokk. Li ci rooxu bokk moo tax nga hubbee feet gi bi nga xëyee rek nga sangu comme kuy sangu sangum janaba, ñu sopp sangu ma lool. Ba nga xëyee bi nga xam ne sangu nga, avant ngay dem sa julleekaay ba rek, comme idul fitri la, nga lekk bañ xam ne yow tamit wooruloo. Moo xam tàndarma, moo xam café, moo xam loo mën a xéwloo rek nga lekk ko bala ngaa dem, bañ xam ne tey yow wóoruloo. Yaa ngi commencé tamit di xëy di tudd Yàlla ci allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illallah, allahu akbar, laa ilaha illallah, wallahi alhamdu. Ñii di wax allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Yépp façon takbiraat yeeg tahmidaat yeeg tasbihaat yeeg, loo ca man yaa ngi koy def ngir dundal sa rooxo gi. Ca loola ngay nekk, génn sa kër di ko wax, ànd ak mbooloo mi di ko wax ba yegg ca julleekaay ba. Su fekkee place ba jàkka la wala muy jumaa, nga julli ñaari rakkaa, nuyoo ko jàkka ji, tuddee ko tahiyatul masjid. Yooyu yëpp yaa ngi dundal sa rooxo gi, wane moom tamit ni ci feet gi la bokk. Su fekkee fi ñu koy jullee bayal la, su boobaa da ngay ñëw rek toog continuer say kabaar, waaye nag doo fa nuyu jàkka, ndax place ba du place ab jàkka. Naka jekk nag ba fi yonantu bi nekkee ci bayal yi la ko daan defee, muy ci àll bi. Ba mu fi ne, ba fi Aboubacar Siddiq nekkee, ci bayal yi lañ ko daan defee ci àll bi. Ba fi Seyduna Omar nekkee, ci bayal yi lañ koy defee ci àll bi. Bi fi Seyduna Ousmane nekkee, diira xilaafaam gi, ci àll bi, ci bayal yi. Waaye ki njëkk a julli julleek iid ci biir jàkka, ci biir jumaa, jëm jumaa yi Seyduna Muhammad, mooy Seyduna Aliyu. Ci jamonoy xilaafaam ñi xamal ko ne ko nag mag ñu bari mënatuñoo dem ci àll ba, ñii dañoo yore feebaru tànk, ñii dañoo yore feebaru ndigg, ñii dañoo yore feebaru bët, te boo yóbboo ñëpp ci àll ba, ñooñ da nga leen xañ yi wu rëy. Ci la nag joxe ndigal ñi julli feet gi defee ko ci jumaa yi yonantu bi, waaye defee ko tamit tabaarakallaahu ci yeneen masaajid yi nga xam ne mi ngi ci réewu jullit ñi, fu mel ni ca Misra, fu mel ni ca Dimishqa, tabaarakallaahu, réewu jullit yu màgg yooyu ci jóge jamono. Foofa yëpp mu recommandé nañuy jullee julli gi ca biir jàkka ya, di ko defee tamit ci biir jumaa ya. Bu fekkee ne foofu nga koy defee, dundalal sa ruux gi ci nuyu jàkka ji ñaari rakkaa, nga continuer say kabaar rek ba ilimaan ñëw. Ba tey ilimaan ñëw, nga bàyyi kabaar ya, tabaarakallaahu, ànd ak moom ñaari rakkaa ya. Rakkaa bu njëkk bi dana kabaar juróom ñaari kabaar, boo ca boolee takbiratul ihram, jàng fatiha ku saar, ruko, sujjoot, siggi, def juróom benni kabaar, boo ca boolee kabaar ak jugga, jàng fatiha ku saar. Su ko defee taaya, sëlmal, wan gannaaw xibla bi, jàkkaarloo ak mbooloo ma, joxe discours boo xam ne discours actualité la, waxtaan ak ñoom. Su ko defee lii bu mën ko def ci arabiya te gàttal ko, la ca des mu def ko ca langue wa ñooña dégg, ñi man di communiquer ak ñoom bu baax a baax a baax a baax. Suñ déggee anglais na ko wax, su fekkee français lañ dégg na ko wax, suñ déggee saraxule na ko wax, buñ déggee manjaago na ko wax, buñ déggee séeréer ñoo fa gën a not na ko wax, su fekkee la fa gën a not olof la na ko wax, bu fekkee ay alpulaar ñoo fa gën a not tamit mu wax ko ci alpulaar. Yooyu yëpp mën a communiquer ak ñoom. Mais na ko def tamit muy xutba goo xam ne tabaarakallaahu dafay nekk xutba ak actualité, la xew ca jamono jo mu wax ko. Tabaarakallaahu, jamono ji nag, alhamdulilah rabbil alamin, am nañu régime bu bees boo xam ne tekkiwuñ ne sax ñoom lañ fal, mais yaakaar lañ fal. Sénégalais yaakaar lañ fal de. Yaakaar jooja nag na yilimaan yépp ñaan Yàlla dëggal yaakaar jooja, nga xam ne yaakaar ji daal dana dëggu dëggu goo xam ne ñépp danañ yëg ne dund bi wàññeeku na. Lu nit néew néew doole mën a am lool lekk.
Waaye ñëpp danañ yëg ci Sénégal yi ne ku feebar da nga mën a faju. Waaye ñëpp danañ yëg ci Sénégal yi ne ñi ñëpp ñi ngi ci sécurité. Tabaarakallaahu, ñëpp tamit yëg ne ña gàddaayoon takk seeni bagage topp àll bi, ñii dee ci géej gi, ñii dem ba ca réew ma, Yàlla dana dogal loola jeex tàkk ba ñoom ñëpp dellusiwaat ci réew mi. Ndax li fi nekk ci koom-koom moo ëpp population bi fi ne, waaye niñ ko séddalee rek moo ñaaw. Dafa jeng rek jëm ci ñenn. Ku bokkul ci ñooñu rek, yow da ngay nekk ci naaj wi, nekk ci xiif bi, nekk ci jafe-jafe gi. Waaye ñi fexe ba nga xam ne li fi nekk lépp, ñi fi nekk ñëpp bokk ko. Su boobaa, ala kulli haal, ala kulli haal, dana am solo lool. Loolu tamit na ki ñëpp ñaan, xiirtal ci nit ñi, fàttali tamit ñiñ fal ci projet bi nga xam ne jaay nañ ko Sénégal yi, Sénégal yi jënd ko. Su boobaa tamit, tabaarakallaahu, Sénégalais yi moom jox nañ leen njëgg ba pare, ñoom nag ñu desal Sénégalais yi luñ njëgal la. Luñ njëgal la nag mooy dëggal yaakaar yi ci yii ma tudd ak yenn yoo xam ne mënuma koo tudd. Yooyu yëpp lu mu laaj, tabaarakallaahu, ñi def ko. Li ci Sénégal yi gën a yàkkamti nag mooy dund bi, tabaarakallaahu, wàññeeku lool ba lu nit loxom gàtt gàtt ci jot gannaawam, ala kulli haal, mu mën a dund, ndax loolu mënta ñàkk. Waaye loolu lépp ñi bàyyi ci xel. Kon feet gaa ngoog di feet goo xam ne gu màgg la. Dundal nga sa rooxo gi ci julli ñaar rakka ànd ak imaam. Dundal nga sa rooxo gi ci duglu xutba ya. Waaye yaa ngi continuer dundal sa rooxo gi di kabaar, di ko màggal. Ba yonentu daal wax ne: "Zayyinu a'yaadakum bi takbiri wa tahlili wa tahmidi." Waaye yéen jullit ñi, na ngeen taaral seen feet yi, na ngeen ko taaralee di tudd Yàlla rek, di ko bàkk, di sant Yàlla rek, di ko sàbbaal. Waaye nag yeneen ñi nga xam ne dañuy feetu te nekkuñu ay jullit, seen feet yëpp feet ak lan la? Dundal bakkan kese, lekk, naan, bu ca sàggante amee sax ñi mujj fecc. Ñenn ñi léeg-léeg ñi jëfandikoo sax yoo xam ne seen xel mën na caa sànku ak yeneen yoo xam ne kenn xamul la ca xew. Waaye nag feet ak lislaam, li mu wuuteeg yeneen feet yi, dana bëgg bakkan dund, waaye dana bëgg tamit rooxu dund, te ni mu bëggee rooxu dundee ko mooy ëpp doole ni bakkan di dundee. Moo tax kon nag buñ dundal bakkan yi ci feet gi rek, ci wàllu lekk, ci wàllu naan, ci wàllu sañse, déedéet, loola ca la, waaye du moom rek nag. Nañ gën a dundal rooxu gi, rooxu gi gën a yëg feet gi, tabaarakallaahu, ci bakkan bi. Loolu daal nañ ko ci bàyyi xel bu baax a baax. Waaye tamit koor gaangoo, tabaarakallaahu, di koor ak l'an 2024 mi ngi dem di ñuy tàggu, waaye tekku ne nag koor sax tàgguwut ñu. Koor a ngi dem, waaye tekkiwut ne jaamu Yàlla ngi dem. Jaamu Yàlla ba tey dafa fi continuer des. Kon nag su fekkee ne diplôme bi nga xam ne moom la ñu Yàlla digoon ci examen bii ñu nekkoon bu di weeru koor, suñ ko ca amee, war nañ koo dund nag ci biti koor ga, ndax bam ne kutiba alaykumu siyaamu kama kutiba alladina min qablikum, loo ko jublu mu ne laallakum tattaquuna. Te laala nag xarfu taxqiq la, ci fekkee Yàlla ci dafay wax ju loo xam ne dafa jëm ci Yàlla. Kon leer na ma naññ ne su ngeen xooree ni ma leen ko digalee, da ngeen ci jëlee diplôme bu ñuy tuddee taqwa. Taqwa nag du dara lu dul teeta def li la sa borom tere ak teeta baxi li la sa borom digal. Lii ku ca nekk rek yaa ngi ci taqwa. Waaye buñ jàpp ne koor gi tabaarakallaahu jeex na, mu mel ni dañ ñoo tënkoon tinki ñu, loola baaxut. Buñ jàpp ne koor gi jeex na, mu mel ni dañoo nekkoon ay picc yu ñu dugal ci kaaf, jékki-jékki rek boyal leen ñiy naaw ci jaww ji fu leen neex dem. Buñ jàpp ne tamit koor gi tabaarakallaahu jeex na, mu mel ni dañ ñoo yeewoon, kenn ku ci nekk jàllal bi ku yewi la, nga jël sa bakkan bi di ko boyal ci loo xam ne lu Yàlla gërëmut la. Ñii nekk ci ay concert rek, commencé di annoncer ay concert naan ñu ngi leen di jox rendez-vous place nangam, buñ demee pour toroxali seytaane. Déedéet, xanaa buñ demee seytaane toroxal leen kay, ndax seytaane dañ leen xëpp xet gu xasaw xutt ci wàllu sàngara sa, xet gu xasaw xutt ci wàllu cigarette sa, xet gu xasaw xutt ci ñaq wa, tabaarakallaahu, ak ca dajee ga ak ca dajale ga ci loo xam ne nii Yàlla gërëmut ko. Loolu li muy tekki, ku génnee ci koor di nuuraat ci ay bàkkaar, li muy tekki rek mooy ñàkk nangu Yàlla ci sa koor gi. Waaye màndarga nangu Yàlla ci jaamu Yàlla gu nit mun di bàyyee ko mooy gën a xirtal, gën a yokk lu baax la nga doon def. Lépp loo doon def ci lu bon tamit rek nga bàyyi ko. Waaye feeg yaa ngi génn ci jaamu Yàlla, Génn ca jàllar bi ko tamit di dugg ci ak mbon, dugg ci ak caay-caay, say bàkkaar gën di yokku, say xiw gën di wàññeeku. Li muy tekki rek mooy yow jaamu Yàlla gii nga nekk moom Yàlla nanguwut ko. Kon nag nañ ci bàyyi xel, xam ne innama yataqabbalu llahu minal muttaqin. Muttaqin ya nag ñoo ña am solo, te muttaqin ya nag mooy ñi nga xam ne am nañ diplôme mu taqwa, jëlee ko ci koor gii nga xam ne moom la ñu doon Yàlla di examen ñu ca at mi dañ ko ca jëlee. Kon lépp luy mbiram caaxaan, lépp luy mbiram fo, lépp luy mbiram caay-caay, lépp luy mbiram dëngate, lépp luy mbiram luubal lekk alalu askan wi, lépp luy mbiram tabaarakallaahu njaalo, lépp luy mbiram sàcc, lépp luy mbiram naan sàngara, lépp luy mbiram xeeti bàkkaar yu bon yooyu nga xam ne dafay toroxal nit, wallahi nañ ko teet, sori ko te góorgóorlu ci li ñu suñ borom tabaarakallaahu sant ngi def ko. Te gis nga bisu feet gu màgg gii, benn mooy Yàlla gu ci jullit bi def dañ ko koy fulal ay mooy Yàlla yu baree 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 bari, comme ni nga xam ne benn topp Yàlla gu ci jullit bi def Yàlla da koy fulal ay topp Yàlla yu bari yoo xam ne Yàlla rek a xam ni muy toll. Ndax mooy Yàlla moom Yàlla du ko ful mukk lu dul aji mooy ja mooy Yàlla ci place bu Yàlla xormaal, mel ni Makkatal Mukarrama, wala demee ni almadinatul munawwara, wala demee ni baytil maqdis, wala demee ni al amakinul muqaddasa, nga xam ne gaay yi Yàlla ya ñoo fa dëkkee. Su boobaa boo fa defee genn ak mooy Yàlla, sa mooy Yàlla googa Yàlla dafa koy ful. Wala nga tàbbal mooy Yàlla ga ci jamono joo xam ne Yàllaa ko xormaal. Jamono Yàlla xormaal nag, feet gi tey di idul fitri al mubarak ca la bokk, idul adha al mubarak ca la bokk, guddi gi Sayduna Muhammad gane si àdduna ca la bokk, demee ni guddeeg laylatul qadri ca la bokk, guddeeg nisfu saabaan ca la bokk, waaye guddeeg laylatul arafa ak bëccëg baag yu mel noona yëpp ca la bokk. Wala nga tàbbal ko ci waxtu woo xam ne Yàllaa ko xormaal, su boobaa yee yëpp sa benn bàkkaar booba Yàlla dana ko ful, mu def ko multiplier ko ay bàkkaar yu bari yoo xam ne bu la ko Yàlla toppee sa tax sa dem safara dafay taxaw, te loolu Yàlla nañ ci Yàlla musal. Te gis nga bis bii bokk na ci juróom-ñaari bis yi gën a màgg ci at mi. Yii ay guddi lañ, waaye dafa ci am guddi yoo xam ne dañoo yóbbuwaale bëccëg ya. Boo demee ca tafsiru Jalaalayni suratul Jumaa dafa lim juróom-ñaari guddi yi gën a fonk, yi gën a foor ci at mi. Juróom-ñaari guddi yooya guddeeg Arafa ca la bokk. Laylatul Arafa guddi gu foor la, guddi gu màgg la, guddi gu tedd la, waaye guddi ga sax dafa far yóbbuwaale bëccëg ba, ndax biñ génnee ca guddi ga rek ca ëllëg sa mooy nekk idul fitr al idul adhal kon al mubarak. Kon guddi ga foor na, waaye bëccëg ba tamit dafa mujj fooraale. Dugg ci weer yi Yàlla xormaal, nga xam ne ci jamonoy jaahiliya sax kenn du ca xeex. Jàllal bi ko dugg ci weer yi nga xam ne mooy weer yi xaj yi, Yàlla tudd ne alxajju ashurun maalumaatun fa man farada fihinna alxajja fala rafatha wala fusuqa wala jidaala fi lxajji. Kon guddeeg Arafa guddi gi foor na, bëccëg bi foor na. Mais idul adhal mubarak tamit bëccëg bi foor na, waaye en même temps tamit ca guddi ga dafay foor, dafay bokk ci dugg ci bisi minan yi, tabaarakallaa, bokk ci fani aj yi, dugg ci weer yi aj yi, dugg ci weer yi nga xam ne Yàlla dafa ko xormaal. Waaye gis nga tamit guddi yi Yàlla xormaal mu dugalaale bëccëg ba, laylatul jumaati ca la bokk, mooy guddeeg alxames bër set di àjjuma. Guddi ga foor na, mais en même temps tamit bëccëg ba foor na. Foofa ku fa mooy Yàlla, mooy Yàlla ga dañ koy ful ay bàkkaar yu bëree bëri. Waaye laylatu nisfi saabaan, guddeeg weeru saabaan fukki fan la ak juróomeel ba, nga xam ne mooy anniversaire lu taxwilul xibla, nga xam ne ci la yonent bi jotee mbébétam. Sama borom ne ko fukki weer ak juróom-ñaar a ngi nii ngay julli jublu baytil maqdis, te yahud yi nga nekk ak Madina ak ñi nekkul Madina kenn mënta bokk ak ñoom ndabal teraanga, nga yàgg bëgg ku la jox sa ndabal teraangay bopp nga bokk kook jullit ñi. Kon nag bis ni ki tey, fa walli wajhaka satral masjidil harami wa haythuma kuntum fa wallu wujuhakum satrahu. Loola mi ngi ko am ci guddeeg nisfu saabaan, guddi la gu foor, téere yi bind nañ ca lu bëree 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 bëri. Kon googa guddi ga rek a foor, waaye yóbbuwaale wut bëccëg ba. Bi ci tegu tamit guddeeg sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, guddi gi mu gane si àdduna, bëccëg bee guddi gi di ko xëccoo, guddi googa guddi gu foor la, waaye en même temps dafa yóbbuwaale bëccëg ba. Waaye tamit guddeeg laylatul qadri guddi gu foor la, waaye guddi ga tamit dafa yóbbuwaale bëccëg ba, ndax bëccëg ba dafa nekk koor. Waaye guddi yi yëpp ma tudd yóbbuwaale bëccëg ya, ak guddi yi ma tudd yóbbuwaale wuñ seen bëccëg yëpp, bi ci gën a foor mooy guddeeg juddoog sayyiduna Muhammad Sallallahu alayhi wa sallam mooy sababu am ak juddoo guddi yi yëpp, mooy sababu am ak tamit bëccëg yooyu yëpp, ndax kooka tabaarakallaahu bu taxutoon ak moom guddeem ga dara du xam. Kon anta lawlaaka lam yakun kullu kawnin wala ma zala an dhawihi shaqaa'u daa minka al wujudu hatta stana ran min maqabisi daw ikal anbiyaa'u wa lahum minka kulluhum mu'jizatun ajasat an amthaliha al asfiyaa'u. Noonu la ko maam Khalifa waxee ca téeréem bu tedd ba di Mir'atu Safa, ba muy bàkk guddi ga di bàkkaale yonantu bi nga xam ne mooy sabab ci guddi googa la sabab ak wàccam, waaye guddi googa tamit moo sabab yeneen guddi yëpp. Bu taxutoon ak moom genn guddi du am, benn bëccëg du am. Kon guddi googa tamit guddi gu foor la, guddi gu màgg la. Kon maa ngi ndokkeelaat jullit ñi tabaarakallaahu ci bis bi nga xam ne suñuy feet la. Te moo tax yonantu bi di bëgg bis bi boo xëyee sangu nga, nga dañal say cugg-cugg yëpp, nga tuuroo parfum, tabaarakallaahu, lekk bala ngaa génn, nga sañse yére yu bees tàq, donte ñuul na. Moom dafa nekk safaanab jumaa. Jumaa moom yére yu weex lañ bëgg nga sañsee ko, mooy feetu jullit ñi ci julli. Waaye bu dee idul adha ak idul fitri, dañoo bëgg nga sañse yére yu bees boo ko manee, donte yére ya yu ñuul la, nga bokk ak nit ñi julli gi. Yaa ngay dundal sa roox gi ci kàbbaar ba yegg, ànd nga ak imaam bi julli, booy ñib si nga jaaraat weneen yoon. Politique la woon ci njëlbeenu lislaam buy tekki bërik jullit ñi ndax ñu ragalee ñu ko. Loola nag ella ba dàqu na, waaye terewul atte ba nga fi des ba léegi. Loo boo demee jaar ci yoon wi bi ngay dem, malaaka ya fa nekk seede la, pepp suuf yi nga romb ak garab ya seede la. Nga jaaraat ci beneen yoon, yoon woowa tamit seede la ci pepp suuf ya ak garab ya ak lépp lu fa nekk seede la. Te su boobaa nag yowmal qiyaam avocat du fa doy, ku fa bëri ñu lay seede mën ngaa mucc. Moo tax kon ñi bëgg ko ba léegi continuer di ko def. Nañ ko nañ dundal guddi gi tabaarakallaahu. Buñ demee bañ na guddi gi jot, nañ ko dundal ci julli, nañ ko dundal ci jàng alquran, nañ ko dundal ci ay azkar, nañ ko dundal ci ay salaatu ala nabi, nañ ko dundal tabaarakallaahu ci ay istighfar. Lépp lu ca waay man na ko bàkkee ko Yàlla ci guddi gu foor gu màgg gi nga xam ne Yàlla ñu ko jox. Te Yàlla dafa baaxoo saa yu ñu santee liggéey, buñ ko defee ba pare day kontaan ci ñun ba bay ñu feet. Moo taxoon mu santoon ñu julli, semaine bi yëpp ñu julli, daree samedi, dimanche, altine, talaata, àllarba, alxames. Sama borom bég ne ajjuma ji may naa leen ko muy seen feet. Moo tax bëgguma sax kuy tànn ajjuma moom kenn kese di ko woor. Ba ko Seynabu Juwayriyatu defee, soxna su yonantu boobu, ajjuma mu xoor ko, yonantu bi ne ko dangaa wooroon démb ci alxames? Mu ne ko déedéet. Ndax dangaa am yéene woor suba ci samedi ji? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko kon nag dogal. Wane ne bisab ajjuma bëgguñu nga tànn ko moom kenn kese, bëgg ko def istinaanan, maanaam di ko woor. Boo ko defoon ngir ak jaamu Yàlla nii rek, waaye jubluwu kenn sunna la, dara newu ci. Loolu la boroom xam-xam yi wax, rawatina maliki yu na yi. Waaye boo ko bëggee def na mooy sunna rek, loolu gënut. Kon xooral ba ko jiitu woon, mbaa nga xoor ba ko féetee kanam, mbaa nga boole ñoom ñett ñëpp nga xoor leen, mu gën a baaxati. Xoor alxames, xoor ajjuma, du xoor samedi. Kon loolu dafa nekk di feetu jullit ñi ci julli, te feet dafa bokk ci la koy rafetal di ko taaral, la cay dundal bakkan bi mooy lekk, mooy naan, tabaarakallaahu tamit mooy sañse. Moo tax tamit feet gee tax ñeenti rakkaa la woon, Yàlla wàññil ñu ko, defal ñu ko ñaari rakkaa. Yeneen ñaar rakkaa ñu remplacé ko benn discours boo xam ne dafay wax ak rooxu, discours boo xam ne tabaarakallaahu dafa remplacé yeneen ñaari rakkaa ya. Discours ya la muy wax ak rooxoo tax imaamu Malik ne dafa bëgg nañ ko wax ci arabiyatu, ndax rooxu lay wax ak waxut ak nopp. Li muy wax ak rooxoo tax mu ne ni julli gi saar yi ngay jàng ak sabal yi ngay def na muy waxee ak rooxu, mu ne xutba googa noonu lay waxee ak rooxu. Moo tax mu ne kon na nga ko wax ci arabiyatu yow imaam ji. Ñu ne ko ñi ngay wax ak buñ déggul arab nag, mu ne wa in kaanatil jamaatu ujman, donte ñi ngay wax ak sa dégguñu arab, communiqué bi rooxu ya lay wax ak. Ndax yaa ngi nii bari na kuy jàng fatiha ku saar te xamul li muy tekki, te lay fatiha ku saar di tekki bu ko waxee dafay yàq julleem ga, ndax fatiha ku saar dafay communiquer ak roox. Sàbbaal yi ngay def ci rukkoo ak sujjóot ak taaya ja, boo ko tekkee ci olof dafay, wala nga teg ko ci beneen langue, dafay yàq julli ga, ndax dafay communiquer ak roox, waaye communiquer wut maanaam ak nopp. Loolu mooy gis-gisu Malik. Mais boo jëlee Shaafi yu nag, wala nga jël ko mel ni Abu Hanifa, Imaam Ahmad dafa ne xutba ga, xutba mi ngi bàyyi ko ci muxaatab, mooy waxante.
Yow nag comme nag xutba moom mën nañ nekk maanaam ci mën nañ cee tëgg maanaam taxaatub mooy waxante ak muxaataba. Su boobaa nag ki ngay wax ak dafay bokk ca sartay wax ja rafet, maanaam mu dégg li ngay wax ak moom. Moo tax ñoom seen ngir daganal nañ, yoonal nañ ñi ngay wax ak sans départ rek, ñi ngay xutba luñ dégg rek mën ngaa wax ak ñoom ca làng woowa. Su fekkee ñi ngay xutbaal ay français lañ, français lañ dégg ñoo fa gën a bëri, wax ko ci français. Bu déggee anglais lañ dégg, wax ko ci anglais. Su fekkee olof lañ dégg, nga wax ko ci olof. Bu ñëwee manjaago lañ dégg, nga wax ko ca. Loolu mooy mazhabu imaamu Shafii ak imaam Ahmad ak Abu Hanifa. Ñoom loolu mooy seen gis-gis. Moo tax kon boo gisee kuy def xutba di ko wax ci olof, bu mu tax nga contre ko, ndax am na ci yeneen ñetti ngir yëpp nangu nañ ko. Menn ngir mi di ngiru Maalik rek moo ko d'accordut. Moom dafa ne xutba rooxu lay wax ak, mais waxut ak nopp. Moo tax du maye nga koy wax ci olof wala nga koy wax ci beneen langue. Du maye tamit nga wax ko ci langue arabe yi ba pare tekki ko. Moom mu ne loolu mu ne laxu la ko tuddee. Loolu ci mazhabu imaamu Malik. Loolu mooy gis-gisam, waaye xam-xam dafa yaatu. Boo demee ba gis ñeneen ñu koy def tamit, ñi sukkandiku ko ci yeneen i ngir, bàyyi leen ca, te li la doy yow tamit nga nekk ca, bañ leen a contre. Diine dafa yaatu, te comme diine dafa yaatu nag, boo maandoo bul weddi kenn. Kenn ku ci nekk bàyyi ko la ko doy mu nekk ca, ndax kenn ku ci nekk la nga def yaa ngi ko sukkandikoo ci borom xam-xam. Te man xallada aliman laqiya llaha saliman. Képp koo xam ne roy nga sa jëf ji ngay jëf ci borom xam-xam, boo ëllëgee boo dajeek sa borom tamit da nga mucc. Kon feet gaa ngoog, tabaarakallaahu, di feetu jullit ñi ci génn giñ génn ci weeru koor wi, suñ borom bég ci ne maa leen santoon koor, muy jaamu Yàlla goo xam ne man dong lañ ko mos a jaamoo. Ngeen bàyyi lekk, bàyyi naan, bàyyi jotee fi fajar xaree ba jant bi so, jubluwu leen ci lu dul jaamu ma. Manoon ngeen a lekk, kenn du leen gis, ngeen ne koor gee tàng, waaye bu leen kenn gisutim maa ngi leen di gis ba tax lekku leen. Kon may naa leen tey bisab tey bii muy bisab feet. Moo tax bisu tey bii di Iidul Fitri xaraam na ki jullit bu nekk mu koy xoor. Lu nit mën a mën a xoor, bu bis bi jotee da ngaa war a dog, bu paasee nga door a continuer sa koor ga, ndax bisab lekk la, bisab naan la, bisab sañse la, waaye bisab timit dundal sa bakkan la, waaye bisab feetul sa rooxu la. Bañ ko cee fàtte, la ca rooxu moom nga jox ko ko, waaye la ca bakkan moom tamit nga jox ko ko ba mu doy sëkk. Bañ ca bàyyee koor, Yàlla hubbi buntab aj. Buntab aj bi hubbeeku na, ndax alxajju ashurun maalumaat. Maalumaat jooju mooy wori diggi tabaski, jamo gi jamo xilla la. Moo tax kon ñi ne kon tabaski jamo xilla la ca gën a néew mooy ñett. Moo tax ñu jàpp ne kon weeru tabaski yëpp ca la bokk. Loo ca dugal ci aj ba, bu la neexoon nga yéexe sa tawaaful ifaada bi feek bay weeru tabaski jeexagut, foo ko defee rek yaa ngi ca biir ga, yaa ngi ca biir. Ñii ne 10 fan ci weeru tabaski, ñii ne 20 fan, waaye la gën a wér daal jamoo gi jamoo xilla la, te la gën a néew ci jamoo xilla mooy ñett. Kon alxajju ashhurun maalumaat, ashhurun maalumaat jooju mooy wori diggi tabaski. Kon wori ubbi na, ñi aj ba aj gi jeex, la ci ëpp solo ci aj def nañ xarmal. Tabaarakallaahu ki Sul Xulayfa, ña jëwee Madinatul Munawara di abari Ali, bañ fa bàyyee ko dugg nañ di labbaykahu, def tawaaful qudum. Bañ ca bàyyee ko ñay def maanaam aj, li nga xam ne dañoo jiitaloon umra ci aj, doon def tamatoo, dem nañ dem nañ wëri dox Safa ak Marwa, yeweeku nañ, xaar nañ ba ca bisab juróom-ñetteel ba ñu beesalaat seen armal ci seeni hôtel gannaaw bi ñu sangoo. Ña doon def nag xiraan moom dem nañ wëri Kaaba ga, ak ña doon def ifraat gannaaw bi ñu wëree Kaaba ga, ñi dox Safa ak Marwa ja, continuer seen armal. Ñoom tamit ñoom ñëpp jaaral bi ko nañ, ànd nañ dem Minan, bàyyeekoo nañ fa dem nañ Arafa, bàyyeekoo nañ fa ñëw nañ Musdalifa, bàyyeekoo nañ fa ñëw sànni jamratul Aqaba, bàyyeekoo nañ fa ñëw, ñoom ñëpp ñi bokk def tawaaful ifaada. Ka doon def tamattu moom dem door a defaat Safa ak Marwaam, ka doon def ifraat moom defoon na Safa ak Marwa, ka doon def tamit xiraan defoon na Safa ak Marwa. Yàlla ne bëgg naa ci yéen lool, maa leen may bisab tay bii di bisab tabaski, muy bisab feet. Lu nit mën a mën a xoor, xaraam na bisab tay bi nga koy xoor ak ñaari bis ya ko féetee kanam, yooyu yëpp dañuy bañ nga xoor ko, waaye rawatina nag bisab tabaski bi nag moo gën a fade. Kon nag lekk la, naan la, sañse la, ngeen feetul bakkan yi, waaye na ngeen feetul tamit rooxu yi ci bëri kàbbaar yi, rawatina gannaaw julli, gannaaw waxtu juróom yooya ba mat 10 waxtu juróom ak 10 julli ak juróom yoo xam ne gannaaw boo salmalee rek di sàbbal Yàlla ci allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illallah, allahu akbar, allahu akbar, walillahi alhamdu. Yooyu yëpp nga di ko def la ko dooree ca tusubaari bisab Tabaski bi dem ba ca subaak bisam ñeenteel ba yépp yaa ngi koy def, di ko màggalee Yàlla, di ko bàkk. Yooyu yépp wane ne tamit sama bakkan bi ni mu bokkee ci rooxu gi, ni mu bokkee ci feet gi, ci lakkalu yi, ci sañse gi, ni la ci sama rooxu gi tamit bokkee ci takbiiraat yeeg tahmidaat yeeg tasbihaat yeeg salawaatu ala nabi bi ay siixatin boo xam ne mënee nga ko yépp nga nekk ca, ak ay istixfaara, ak ay salaatu, ak ay ak jànge alquran, ak ay afkaar yépp nga def ko ca. Kon feet gaa ngoog di iidul fitre al mubarak, Yàlla jagleel ko jullit ñi. Bu leen fàttee génnee asakaay muuram koor ya. Ñetti waxtu la am: waxtu jawaas, waxtul ada mu nekk waxtul wujoob, ak waxtul qada. Waxtul jawaas ba mooy bala ngaa bañ ne ba mu desee 3 fan rek pour ñu war a wori, def nga sa laylatul qadri rek, bisab laylatul qadri bi rek ba ñuy ne weer wi feeñ na, foo ko fi génnee baax na. Foofu mooy waxtu jawaas bi. Noonu la daan Ibnu Omar daan def, bu defaan laylatul qadri rek moom génnee asakaay muuram kooram. Su ko defee nag kon foofu mooy waxtul jawaas. Waxtu wi nga xam ne mooy waxtul wujjóob bi nag, bu ñu weer waa nga nee gis nañ ko, moo xam ki ko gis ñaari way maandoo ko gis, ndax mooy tax ñi wori. Waaye kenn ku maandu moom bu ko gisee du tax nit ñi wori, ndax seytaane mën naa laxasu ci seedee kenn ba woriloo nit ñi, waaye du laxasu mukk ci seedee kenn bay worloo nit ñi. Moo tax kenn nit bu ko gisee ci jamonoy koor ga mën nañoo woor jullit ñëpp, waaye jamonoy kori ga moom faw mu mat ñaari way maandu, wala mu nekk jamaatul mustafida, mbooloo moo xam ne dafa bëbb te mënuñoo yelloo ci ay nar. Ñi ne gis nañ ko Ndar, ñi ne gis nañ ko Casamance, ñi ne gis nañ ko nam Maroc. Su boobaa Malik ne na la ci gën a néew mooy juróom benn jëm kaw. Su boobaa tamit ca ëllëg sa ñëpp war a wari. Kon buñ ne weer waa nga noonu gis nañ ko pare, la ko dooree foofu ba ngay demee ci julleekaay ba, foofu mooy waxtul wujjóob bi, foofu la waxtu war a génne asakaay muram koor nekk. Gaawal bala ngaa dem ci julleekaay ba nga génnee ko. Soo yéexee nag ba dem julleekaay par door di ko génnee, kooku waxtul xadaa lañ ko tuddee, mooy waxtu fay wi. Dal mos naa dal Seydina Usmaan, mu sa battali nañ génnee asakaay muram koor, wax ko surga ya nekk ca kër ga, ñooña fàtte ko, dem ba julli ji ba ñëw, mu laaj leen ko, ñu ne ko dañ koo fàtte woon, waaye da ko mujj multiplier waat ko lu bari door koo génnee. Ba mu demee ci yonent mu ne ko loo ko mënti man, loo ko mën a multiplier tamit terewut sadaqatun rek mina sadaqaat, sarax la rek ci sarax yi, waaye degré bi mu asakaay muram koor amoon dootul ko amati, ndax dañooy bëgg nga génnee ko ci waxtul jawaas bi bu desee 3 fan, wala nga génnee ko ci waxtu bu jóob bi buñ demee ba ne weer wi feeñ ba ngay demee ci julleekaay ba. Boo xasee dem ci julleekaay ba nag ba xas ñëw, kooka moom waxtul xadaa lay doon, te su boobaa sarax rek lay doon ci sarax yi. Kon bu leen ko fàttee génnee, na ngeen ci bàyyi xel bu baax. Bopp bu nekk 2 kilo ak liibar mooy li gën a mat. Boo jëlee saa bi ñuy jaayee Makka di ko jaayee Madinatul Munawwara, boo ko nattee dana la jox 2 kilo ak genn wàll. Yow nag nga génnee ko ci la gën a not ci li nga doon dundee ci weeru koor wi, ñi ne la gën a not ci la ñuy dundee ci at mi. Su fekkee ceeb a gën a not, génnee ko ca. Bu fekkee dugub lañ gën di not, génnee ko ca. Su fekkee mboq mi lañ gën a not di ko dundee, génnee ko ca. Demeet bene bi lañ gën di not ci yàpp gën a not, lépp génnee ko ca loola. Su ko defee nag kon ñi bàyyi ci xel bu baax a baax, da nga ko génneel sa bopp. Ala kulli haal, képp koo xam ne dundam yow la war, yaa ko koy génnee waaleel. Muy say waajur yi buñ demee ba néew doole, yaa leen koy génneel. Naka noonu tamit sa soxna amut, yaa ko, rawatina bu amut, même bu amee yaa ko war a dundal, même ko génne asakay muram koor, donte am na ci fuqaaw yi ñu wax ne soxna yi mën nañ ko génneel seen bopp. Say doom naka noonu tamit, comme mësoor aguñ, yaa leen koy génneel. Buñ mësooree te fekk dañoo manqué ci ay cër, mënuñoo liggéey, wala même sax mësoor nañ waaye Yàlla dogal na seen loxo jotul seen gannaaw, li xew ci réew yi rek, amuñ liggéey, amuñu xëy, boo leen bàyyee tamit duñ ko génne sa loxo jot sa gannaaw, génnee xaaleel leen ko rek nag, donte mësoor nañ. Su ko defee Yàlla dana la fay ci génne ko nga génne leen ko. Ñoom tamit ñu nañ fas jom, jéem a góorgóorlu, ndax koo ca dem du doon bu mësooragul sax dana def kos-kos yi ba jënd portable am, waaye te boo ko laajee mu ne 30 000, ngi jëndee ko 70 000 jëm kaw. Ah, koo ci gis ma nga am ay jiinam, jënd ay buddeem, te moom koo ci gis tamit tabaarakallaahu, bu crédit bi jeexee dana ko jéem a fexe ba dugal ko, ut ko. Ñi ngay fexe tamit di am connexion bi. Waaye loolu tamit nag wax dëgg Yàlla, boo góorgóorloo war ngaa mën a génneel sa bopp, yow mii di doom ji may déglu mësoor, moo xam jigéen nga, moo xam góor nga. Su ko defee nga mën a wàccee sa papa ci génnee asakaay muuram koor googa. Pexe mi nga def ba xam sa portable di jënd crédit, pexe mooma boo defee genn wàllati genn wàll nga war ngaa mën a génnee nag asakaay muuram koor. Waaye boo na sexee yàccaaral ba mënoo tus, ba tey tamit Yàlla bëgg na say waajur ya dimbali la ca génneel leen ko, ndax koor dañ koy aj ci diggante asamaan ak suuf feeg ba aji.
Koor ji génnee asakaay muram koor. As-sawmu muallaqun bayna samaai wal ard illa bi addaay zakatil fitri. Waaye loolu nag buñ koy wax mooy ci ki ko man. Soo ko mënee génnee ko de, waaye boo ko mënee génneewuloo ko timit, dafay nekk bor bu nekk ci sa loos wi. Loo ñàkk-ñàkk bor baa nga fa. Boo lëgee boo woomalee nga fay ko ak nu mu mën a toll. Su fekkee jamono ji ñu war a génnee asakaay muram koor nag mooy fi jant fi weer wi feeñee ba ba ñu demee ci julleekaay ba amoo ko, wàcc na la. Ña ngi ko waroon a amal boo leen ko amalut wàcc na la, wàcc leen. Waaye boo lëgee boo amee loo oomal oomal bor booba tamit doo ko fayati, ndax jamono jamuy war ko mënoo ko rek Yàlla teggil na la ko. Yàlla ku bëri yërmande la, laa yukallifu laahu nafsan illa wusaha. Kon loolu nañ ci bàyyi xel di ko génnee, ndax Yàlla ñaareel farata bu mu ñu gàcc dana indi sunna bu koy dëgëral. Sunna boobu tamit mu gàcc ca loo xam ne mooy tax farata ba gën a mën a am doole. Lu ko waral gisoo ba mu ñu gàccee julli juróom yi, dafa ñoo gàcc sunna bu ñu tuddee witar. Julli goo julli, Cheikh na Tidiane ne day toog xaar feek julli woo witar duñ ko tamponné courrier ba war a mën a dem. Ku maanaam julleeg witar ci la ñuy tamponné courrier bi, tusubaar yegg fa mu war a dem, tàkkusaan yi timis, timis yegg, gexe yegg, jullig suba yegg. Tàkkusaan rek moo am doole, boo sëlmalee rek mu yegg fa mu war a yegg. Moom du xaar courrier witar ndax moo ko ëpp doole, ndax moom mooy salaatul wusta. Moo tax Yàlla ne xaafidu ala salawaati, ba mu ne wa salaatul wusta, salaatul wusta googu nag mooy salaatul asri, mu def atful xaas alal am. Moom nag booy sëlmal rek dem na, du xaar courrier bi mat. Waaye nag boo jullee suba day xaar, nga julli tusubaar mu xaar, nga julli timis mu xaar, nga julli timit gexe mu xaar. Bu witar ñëwee nag ci la ñuy boole courrier ñeent julli ya, mu ànd ak tamponné witar bi door a yegg fa mu war a dem. Kon gis nga sunna boobu moo roqandi ñeenti farata yi ba dooleel leen bañ tax mu mën a yegg foofa. Noona tamit la jëlee sunnaab umra ni mu amee doole, mu roqandee ko lu ñuy tuddee farataay aj wala ponkab aj bi. Benn nga jiital ko wala benn nga mujjee ko. Bu la neexee nga jiital ko ba pare sax moom umra ji, boo ajee ba pare tamit nga umrahaat, mu gën a baaxati, gën a am doole. Looloo tax tamit asakaay muram koor sunna la boo xam ne yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko sunnaal ci xeetam wi, waaye moom tamit moo tax mu am doole. Boo wooree koor gi mën a génnee asakaay muram koor te génneewuloo ko, war koor ga dañ koy aj. Boo génnee asakaay muram koor ba pare mu door a yegg fa mu yegg. Ndax li koy waral yépp, asakaay muram koor symbole la buy tekki ne koor gii ma génnee woon dëgg-dëgg daal la ci Yàlla santaane woon ba tax ma def ko, yëg naa ko. Xam nga koor ñi nekk fi di xiif ak mar amulul Yàlla dara njariñ, yokku dara ca nguuram ga, waaye dafa bëgg nga mos xiif, mos mar, ba bu ëllëgee sa mbokkam jullit bu taxawatee xiif gaar ko wala mar gaar ko, nga mën koo dimbale ca loola. Yëg ne man de mosoon naa xiif ak métti, ndax am na ñoo xam ne tey bu weeru koor amutoon, ba leen waxee ne xiif am na, mar am na, duñ ko gëm, ndax mosuñ koo dund. Yow nag boo génnee ci koor gi noonu jeexal, yow nag léegi nga jàllal bi ko mën a partager li nga xam ne moom la la Yàlla jox te joxut ko say mbokk yi, nga jox leen ko, ndax xiif gi leen naroon a dab ci bisab korite gi du leen dabati. Loola day tekki ne yow kat koor gii nga xam ne li taxoon Yàlla wàccee ko ki ñun, bijji xolab yërmande ci nit ñi, ñi man koo am ci seen moromam jullit moo tax kon. Waaye yow nag bu sa xol woowee ba nangu koo génnee te man koo génnee bañ koo jox, sa koor googa day mel ni demul fenn, ndax li doon résultat wu koor yow sa bopp amoo ko. Diplôme bi taxoon ñuy woor tamit yow jotoo ci, da ngaa mujj, da nga nekk rasib daal. Examen bi nga doon def yow da ngaa mujj lu ñuy tuddee rusuub moo la dal, demuloo tabaarakallaahu, da nga def fasal tabaarakallaahu, admis huloo ci sa examen bi. Kon nag laallakum tattaquuna jooja yow taqwa ji amoo ko, ba tax na ñam wi gën a néew nga mënoon koo dimbalee nit ki ngir li nga mos xiif ak mar mënoo koo joxe. Kon yow dëgg-dëgg sa koor ga fa mu war a yegg du fa mën a yegg. Kon loolu gannaaw bi ko naqlu amee, xaqlu tamit nangu na ko, boroom xam-xam yi nangu nañ ko tabaarakallaahu. Kon nag feet gaangoo maa ngi encore di ci ndokkeelaat jullit ñëpp fuñ mun di nekk ci àdduna bi. Maa ngi ci jiital ci ndokko yi xulafaawu yi, di suñu bàyyi leer yoo xam ne ñoo doon permis suñu maami leer yi. Maa ngi ci ndokkeel aima yi, boro yi nga xam ne tey ñooy ambassadeur Yàlla ci diine ji, ak kenn ku ci nekk jumaa joo mën a jiite ak jàkka ja. Maa ngi ci ndokkeel duwaat yi, ñi nga xam ne ñi ngi sax dàkk di xoote jëmee ci diine Yàlla ji, di dund aaya wa man ahsanu qawlan mimman daa ilallahi wa amila saalihan jooja, ñi koy dund ñoon ci maa ngi leen ciy ndokkeel. Moo xam ñi ngi koy defee ci réseaux sociaux yi, ñi di ko defee ci yeneen rajo yi, ñi di ko defee ci télévision yi. Ñoom ñëpp tabaarakallah maa ngi leen ndokkeel ci koor gi. Maa ngi ciy ndokkeel bilaal yi, jàmbaar lañ ci xeete yi, jàmbaar lañ ci jàkka yi, Jàmbaar lañ ci nodd yi. Ñi bokk nag ñiñ gën a xeeb ci société bi te ñu nekk ñu ama am solo. Maa ngi leen ciy ndokkeel ñoom, maa ngi ciy ndokkeel jàngalekatu alquran yi, ndax ñoo fi bàyyi téeréeb Yàlla bi. Téeréeb Yàlla bi li muy rëy rëy, buñ ko jàngut jàngaleetuñ ko rek, dara du fa deseti. Moo tax kon nag xayrukum man taallama alqurana wa allamahu, ñooñu maa ngi leen ciy ndokkeel ci bis bii nga xam ne ñoo ko bokk. Tabaarakallaahu, maa ngi ciy ndokkeel régime bu bees bi tamit, ñaanal leen yal na Yàlla may leen ndam. Yaakaar gi askan wi am ci ñoom tamit, yal na ko Yàlla dëggal ci barkeeb sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yal na Yàlla def changement ci réew mi ba ñëpp yëg ko. Yal na Yàlla def changement ci réew mi ba ñëpp dund ko ci barkeeb sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla mën na ko, am na ko, sañ na ko. Yaakaar ji réew mi am ba tax ñi fal yaakaar, yaakaar jooje yal na ko Yàlla dëggal ci barkeeb yonent bi. Ñi nekkoon ci kàmb ak jafe-jafe yépp, yal na Yàlla suqali leen. Ñi nekk ci montagne ab solution ba ku leen gis xam ne ñii soppeeku nañ. Yàlla mën na ko. Buur bu maandu nag saa yu jiiteem réew rek yaakaar tàbbi na, ndax Yàlla saa yu bëggee naatal am réew dafay fexe ba jox leen buur bu maandu. Moo tax Omar ibn Abdul Aziz male ba ko Yàlla joxee mu jiite jullit ñi 30 weer daanaka ak ñett ñu ne la fi def, waaye 30 weer ak ñett yooyu yëpp ci la soppi réew mi, ñi bàyyee ko ci ndóol, bàyyee ko ci ñàkk, bàyyee ko ci ay jafe-jafe, ba mujj boo yëkkatee asaka di ko joxe doo am koo ko joxati. Koo waxati mu ne man li ngay jox fu ma koy def, man li ma am sax xaw ma nu ma koy def. Te loolu lépp mi ngi ko réglé parce que ci 30 weer ak ñett ci la doxal loolu lépp, régime bi ci lu néew mu doxal lépp. Kon loolu Yàlla nañu ko Yàlla defal ci suñu réew mi, ndax li fi nekk ci koom-koom tabaarakallaahu ci géej gi, li fi nekk ci koom-koom tabaarakallaahu ci suuf si, li fi nekk ci koom-koom ci pétrole bi, li fi nekk ci koom-koom ci mine yi, li fi nekk ci koom-koom ci wàllu mbay mi ci suuf si, li fi nekk ci koom-koom ci ndaw yi nga xam ne ñoo ëpp ci réew mi, li fi nekk ci koom-koom ci énergie bi, wallahi moo ëpp population bi. Ay population yi population mën nañ cee dund, waaye niñ ko séddalee moo baaxut, niñ ko séddalee moo ñaaw. Kenn nit am ay milliards yoo xam ne la ci ëpp ci sàcc la ko jëlee, kii taxaw nekk mag moo xam ne mënta am 10 francs, mënta am 100 francs, nekk ci territoire yi, ñii feebar mënuñoo faju, ñii di dee. Te loolu lépp la leen ko yóbboo mooy borom milliards yi sàcc seen milliards yee tax njàng mi yàqu, moo tax tabaarakallaahu ñi feebar mënuñoo faju, moo tax insécurité bi am ci réew mi, moo tax tamit dund bi cher. Su boobaa nag fexe ba ñooña lañ sàccoon nga fexe ko foqandi ba delloowaat ko ci askan wi, loolu farata la. Ñëpp a ngi koy séentu nag, ñëpp a ngi koy xaar, ndax loolu tamit bokk na ci li réew mi gën a yàkkamti. Mbooleem sàcc yi yépp xam nañ leen, nañ fexe ba lañ sàccoon lépp ñi fexe koo nanguwaat delloo ko ci réew mi. Ku ko mën a def ci njëkk te kenn du ko xam baax na, ku bañ nag nañ ko publier ba ñëpp xam ne diw sàccoon na nangam ñi, ndax loolu dana tax jàjji nit ñi ba nga xam ne kenn du ko ñemeeti. Ndax ku jubut nga jaaral ak moom ci yoonu jubadi ba ñëpp xam ko, lislaam bañu ko. Bu ko doon lislaam di bañ, du jël ki sàcc mu indi ko ci place publique dagg loxoom ba, jàjji na ko mais jàjjaale na ñeneen. Du bañ ki njaalo sangewut ñu indi ko ci place publique door ko 100 yar. Du bañ tamit ki nga xam ne dafa njaalo te sangewu ñu indi ko ci place publique ray ko. Ki naan sàngara ñu indi ko ci place publique door ko 80 yar. Ki xaste yàq askan nit ki dàq ko ci askanam ñu indi ko ci place publique door ko 80 yar. Da ba Yàlla wax dafa ne wali yashhad azabahuma taifatun min al muminin, dafa bëgg ñi def ko ci place publique mbooloo mu bari fekkee ko. Kon nag képp koo xamee da ngaa sàccoon, ala kulli xaal ñi feeñal ko ba ñëpp xam ne diw place ba mu nekkoon ñi dénk ko mu waroon faa tawal askan wa nangam ak nangam la fa sàcc ci ay milliards. Loola de xam ko farata la ci, ndax farata la ci jullit ñi, farata la ci réew mi, ñi war a xam loola. Su mënee am nag ci sutura mu nangu koo delloo te kenn du ko xam, yaa bëgg na ba tey sutura baax na, Yàlla bëgg na ko suturaal jullit ñi. Man satara musliman satarahullah. Waaye su fekkee nanguwut koo delloo, xool nañ ko ci maslaa nanguwut, nañ ko publier ba ñëpp xam ko. Lépp loo xam ne yoon maye na ko ca tamit ñi teg ko ca. Loolu mooy li jaadu, ndax amul dara lu gën a ñaaw ki mën a ki feebar mënta faju te yaa ko te yow mi yaa waral. Ki nga xam ne carrière doomam yi ñi war a jàng ëllëg nekk cadre mënta nekkati yàqu na te yow mi yaa ko waral. Waaye tamit kii tamit tabaarakallaahu nekk ci insécurité, bu amee alal mënta nelawati, mi ngi yore fetalam, mi ngi tëgg digoo ko nangam, ku yëngatu ñi ray la, loola tamit te yow mi yaa ko waral. Kon ku def loola dëgg-dëgg feeñal la ba ñëpp xam ko. L'islam da koo félicité, l'islam dafa bëgg ñu mel noona, te ay saay-saay dañ leen di war di feeñal ba ñëpp xam ko. Ay kàccoor lekk alalu askan wi, loolu xam ko ba ñëpp xam ko lu baax la. Moo tax ñett wala l'islam day bëgg ku leen feeñal. Yonent dafa daan wax ne képp ko am ab jànq feeñal ko ba ñëpp xam, ndax nag mu mën a am, mu mën a sëy. Loolu la Seydina Omar defoon doomam ja Xafsatu, gaaral ko Seydina Aboubacar, jàllal bi ko gaaral ko Sayyiduna Usmaan ba, waaye terewut ba mu ko feeñalee, Xafsatu mujj na jar Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mujj takk ko. Waaye ko am fóot da nga koo war a weer, ndax li ko mooy du waw mukk. Fóot moom dañ koy weer, waaye ay kàccoor ñoo xam ne ay sàcc lañ, dañ leen a war a weer, ndax mooy tax askan wi xam ne ñii ñii la. Boo ëllëgee tamit kenn du ko ñemeeti. Yàlla na Yàlla defal ñu tawfiq, Yàlla na Yàlla defal ñu taysiir, Yàlla nañu Yàlla xiir ci boppam, Yàlla na Yàlla delloo siwaat feet gi ay ati ay ati ati at ñi fekkee ko ànd ak jàmm. May ñaan ñi nga xam ne tabaarakallaahu procès bi Yàlla jël na ci seen bakkan, ñii dee ci géej gi, ñii dee tabaarakallaahu ci manifestation yi, ñoom ñëpp Yàlla na Yàlla teeral leen aljana, Yàlla jéggal leen ñoom ñëpp, jéggal ñu, yërëm leen ñoom ñëpp, yërëm leen. Nga xam ne tey lii tey ñu doon xeex, Yàlla dogal na fekkul leen ci. Yàlla na Yàlla jéggal leen ñoom ñëpp, Yàlla na Yàlla yërëm leen, Yàlla atte leen atteeb ku doon défendre dëgg, Yàlla atte leen atteeb ku doon défendre am réewam te bëgg ko. Te képp koo xam ne dañ koo rey ci alalam mu ko doon défendre, kooko yonent ne na fa huwa shahidun. Man qutila duna maalihi fa huwa shahidun, wa man qutila duna irdihi fa huwa shahidun. Su boobaa tamit foofa Yàlla di attee suhadaawu yi, Yàlla na Yàlla yéegal leen ca. Yàlla mën na ko, am na ko, sañ na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Yàlla bu leen Yàlla topp dara. Ñi fi jógee tamit ngir jëfeek réew mi, ndeysaanam ñi gis seen waajur yi dañoo néew doole, buñ xëyee duñ am luñ lekk, buñ feebaree duñ am luñ faju, jom ak ngor tax ñi takk seeni bagage ne yaakaaratuñ ko ci réew mi, na ngay dem fañ ko yaakaaree, dugg ci géej gi, Yàlla jël seen bakkan. Ñoom ñëpp Yàlla na Yàlla atte leen atte suhadaawu boo xam ne du leen topp dara. Boo ëllëgee mu ne haulaay ilal janna laa ubaali. Yàlla na Yàlla dëfal seeni waajur yi xol ba ci métit woowa nekk ca ak tiis ga, Yàlla na Yàlla dëfal leen ko, muñal leen ko, te Yàlla jox leen ñeneen ñoo xam ne danañ leen mën a féetewoo faraw fa leen ñooñu féetewoo, ndax ñàkk lu métti la, rawatina ñàkk koo xam ne dafa am yaakaar. Tabaarakallaahu, Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Ronkañ yi nga xam ne yàgg naa sotteeku ci réew mi di jooy, Yàlla na ronkañ yooyu yépp sotteeku, soppeeku ay galaas, soppeeku xol bu sedd guy, yaakaar ji Yàlla dëggal ko ci barkeb Sayyiduna Muhammad. Yàlla mën na ko, am na ko, sañ na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Yàlla na Yàlla defal ñëpp jàmm, defal ñu jàmm, Yàlla na Yàlla defal ñëpp sutura, defal ñu sutura. Yàlla nañu Yàlla xiir ci boppam, def ñu dëggi dëgg jullit, dëpp la ñoo ngërmandeem, Yàlla dëpp la ñoo yërmandeem. Yàlla mën na ko, am na ko, sañ na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, wa barakaatu, wa barakaatu, wa barakaatu, wa barakaatu.